Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Nahju Qada Alxaaji, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def, mu jëm rek ci teggin, di ñu jàngal naka lañ war a tegginoo ci suñu digganteeg suñu borom, suñu digganteeg suñuy sëriñ, suñu digganteeg suñuy waajur, suñu digganteeg ña nga xam ne ñoom ñooñu mag doonte juruñ ñu, ak ña nga xam ne ñoom lañu tollool, ak sax yërmande ak ñeewante gañ war a jëflante ak ña nga xam ne ñoom ñooñu féete suuf. Ba leneen lu aju ci teggin it andi na ko, muy mboolem xeeti teggin yépp rek, mel ne teggini lekk ak teggini naan ak wormay gan ak dëkkandoo yépp rek jàngale na ko. Ñu tolloon nag fi nga xam ne fi lay waxe ci jëmmi gan ci boppam. Shaa'ir boo xam ne wax na ne gan moom bu ko amee daf koy dalal. Loolu ci lañ tolloon. Mu ne waqaala aaxaru, mooy am na keneen ci gaañu baax ñi koo xam ne daa wax ne nun dey manziluna raxbun liman zaarahu nahnu sawaun fihi wa taariqu wa kullu ma fihi xalaalun lahu illa allasi xaramahu alxaaliqu. Wax na dëgg, nee na nun dey manziluna sunu kër raxbun lu yaatu la liman ñeel képp koo xam ne rek zaarahu visité na ko, mooy seet si nañu. Nee na suñu kër moom pare nañ ngir dalal ci képp ku ñu seet si, koo xam dafa dikk ngir nemmi ku ñu. Nga xam ne nax nu nun sax sawaun way yemoo la ñuy doon ak moom fii ci kër gi, maanaam ñun daal ñoo moom ñoo yem képp ci kër gi, dañ koy yaatal ci lépp. Wa taariqu ba ci sax ganu guddi, ak taariq mooy aji fëgg guddi, ndax dañoo wax ne gan moom gan yépp ganu guddi moo ci gën a metti, ndax ganu guddi boo ko amee te bàyyiwoo ko woon xel, yëgoo woon ak dikkam, ñaari léeg-léeg nga am ñaari jafe-jafe. Jafe-jafe bu njëkk bi mooy xañ na amaana fekk na nga xewlu ba pare def lu mel ne reer te bàyyiwoo ko woon xel, mën na laa jafe foo koy lijjantee lu mu jëfandikoo. Ñaare bi itam ci wàllu tëdduwaay, su fekkee bàyyiwoo ko woon xel mën nga am jafe-jafe foo koy fanaanal. Kon ganu guddi moom ci gan yi gën a metti la su fekkee yëgoo ko, waaye nee na ñun sax loolu bàyyi nañ ko xel. Ñun ku ñu fëgg guddi ak ku ñu fëgg bëccëg mooyam ci ñun. Daane wa kullu ma lépp loo xam ne rek fii nekk na ci kër gi xalaalun lu dagan lay doon la ñeel ko. Nee na kër gi itam lépp lu fekk rek dañ koy daganal ci moom, dañ koy jàppandalal lépp rek. Daane ah illal la si lu dul boog loo xam ne xaramahu araamal na ko alxaaliqu, Yàlla mi nga xam ne moo bind jaam ñi. Nee na ba mu des loo xam ne jëm Yàlla ci boppam moom moo ko xañ, moo ko araamal ci moom. Mel ne suñu soxna bopp yi nga xam ne ñu ngi ci kër gi moom ñooy Yàlla moo def moom loolu daganul ci moom. Bu dee suñ njaboot gu jigéen gi fi nekk te mayuñ ko it ba tey daganul ci moom. Waaye boo rombee loolu lépp lu ay ci lekk ak naan ak tëdduwaay rek, wàccuwaay ba gën a kawe lañ ko ciy jox. Mu jàll nag ba tey di soññewaat rek ci xam-xam. Daane wala takun bul nekk fii kulli yawmin ci bépp bis taarika di bàyyi taalluman ak xamlu. Nee na sàkku xam-xam moom bu ko dakkal benn yoon, jamono bu nekk rek na ngay jéem di dolli ko xam-xam. Waaye suma ginnaaw ba it i'mal nga jéem a jëfe rek nag bii ca la nga xam, naasika mbir mu ngay aji jaamu su boroom. Nee na waaye ginnaaw xam nag jëfe rek, waxoon na la ko ci maxaaliqu niiraan, xam-xam amul benn valeur bu gën jëfe. Nee na kon foo toll na ngay jéem di dolli ko xam-xam ak di jéem it di jëfe la nga xam, te xam ne fal ilmu xam-xam yuxyi day dundal xalba man xolub ki nga xam ne taallama xamlu na. Nee na xam-xam dafay dundal xol, dafay dundal xolub ki nga xam ne moom la xam-xam bi nekk ci moom. Te itam yu nawiru day leeral alxalba xol ba, xam-xam itam dafay leeral xol. Kama ni ki nga xam ne yey juloo day wuññu alama gumba, gumba ak ñàkk xam nag la ci jiblu. Gumba ak ñàkk xam nee na xam-xam daf koy tuxal. Kon xam-xam nee na lu am solo la ci nit ki, dana dundal xol bi, dana ko leeral, dana fa jëlee itam gumba ak ñàkk xam, ba lépp looy defati di ko teg ci xam-xam. Mu ne waalam na nga xam ne bi annama ndaka la nga xam ne tafawutul wara mooy rawanteeg mbindeef yi, nit ñi daal la nga xam ne ca lañ war a ëpplante, ca lañ war a njëkkante. Nee na loolu daal yëkkun day nekk rek bil ilmi ci xam wa diini ak jëfe la nga xam. Bil ilmi wa diini, al ilmu mooy xam li Yàlla digle lépp ak la mu tere. Ak diin nag bu ko waxee rek mooy pratique ba, mooy ndigalee ba nga ko xamee nga jëfe ko, tere ba nga ko xamee nga bàyyi ko. Kon bu ñu waxee al ilmu wa diin rek mooy xam ak jëfe. Ne kon la ñuy ndamonte, la nga xam nit mën na caa ndamo ci kaw moroomam, nee na mooy xam ak jëfe. Bu doon lu ñu ëpplante it la ca ëpp solo mooy xam ak jëfe. Mu ne fas bira na nga muñ nag, ndax diggante jëfe ndigal ak bàyyi tere faaw sabru am fa, ndax bakkan Daa baaxuwut nangoo jëfe ndigal, te itam tere yi daf koo bëgg lool, jamono bu nekk mu di ci jëm. Kon sooy jëflanteeg moom da nga dëkk ci di ko wàññi ci lu muy jëm te waru caa jëm, dëkk itam di ko gax ci loo xam ne da ngaa bëgg mu def ko tam wane cag tàyyel. Kon foofu nee na faaw rek nga muñ. Moo tax mu ne fasbira, na nga muñ. Mu ne wa bihima, ci ñaar yooyu rek nag, muy xam ak jëfe, yafdulu lay gëne man képp koo xam ne xat fadala gën na. Nee na ku gën sa moroom rek ci loolu nga ko gëne, muy diggante xam ak jëfe. Laa waaye disul gën nit binti saa bihi ci askanoom rek, li man ñeel koo xam ne xadiata laa kawe na. Nee waaye nag kenn du gëne kenn ci kaw rek diw mooy sama baay wala diw mooy sama yaay te moom ku kawe la, déedéet. Moo tax lan laa binti saa bihi, kenn gënewul kenn ci askanu gu mu askanoo, li man ñeel koo xam ne rek xadiata laa kawe na. Min jihatil ansaabi, ci wàllu askan, ummin mel ne ndeyam, wa abin wala baay. Nee na ngëneel daal nekkul rek ci gën la ndey wala gën la baay, waaye rek mooy góorgóorlu ci diggante xam ak jëfe. Li ngay jàng Mawaahibul Qudus boobu ci mujjantal gi, gis nga lim la wax, Ibnul Aswad boobu ak doomu mbaayam boobu, ñoom ñaar xam nga ay mbokk lañ, ñoo bokk ci wàllu deret. Waaye Ibnul Aswad dañ ne ginnaaw bu Sayyidna Omar jàllee muy ki njëkk jëlaat téereb jëfam te di ko jële ci ndeyjooram, muy màndargaal ak texe. Te mbokkam moom ma ci des muy Aswad, gis nga nee nañ la moom mooy ki njëkk jël téereem ci loxob càmmoñam, muy màndargaal ak texe bi. Kon xam nga ne mbokku deret moom mbokku pasto su ko ëpp njariñ. Nit ñi bu ngeen bokkee deret te meloo na mu mel du la jariñ dara. Waaw, kon jub rek moom moo am solo. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax nit ki daal li muy gën a ci boppam lay nekk, waaye rek du gën la ndey wala gën la baay. Fa fiihima, ci ñaar yooyu daal muy xam ak jëfe, mu ne faji taxit na nga farlu fiihima ci ñaar yooyu muy xam ak jëfe, ma atta addu bi ànd ak tegginu. Ne na nga farlu baax ci diggante xam la ñu digle di ko def te yàlla tax, xam la ñu tere bàyyi ko te yàlla tax. Wa in taallamta, ndéem yaa ngi xam lu itam, comme daf laa soññ léegi ci xam-xam, mu ne la booy xam lu it na nga ci def yitte. Moo tax mu ne wa in taallamta, ndéem yaa ngi xam lu it, fastain na nga dimbandikoo billaahi ci yàlla. Nee na xam lu gi na nga ci dimbandikoo sa borom subhanahu wa taala. Suma ginnaaw it bi ixlaasin ànd ak sellal, bi xalbin ci xol, mutmainin buy aji dal. Nee na la ngay jàng it nga ànd ci ak sellal. Sellal mooy jëmmi yàlla rek tax lay jàng. Ñeent yan waxoon ci maxaaliqu niiraane booy jàng xam-xam na la tax di jàng, ñeent yooyu nga bàyyi ko xel ci jàng yi ngay jàng xam-xam. Ba ci jiitu nag mooy nga jàng ngir yow ci sa bopp nga dañtalu ci ak réer, nga jóge ci ak réer ba looy defati teg ko ci xam-xam. Ba ci topp tam nga mucc ci réeral kenn, ndax su fekkee da ngaa réer nga réeral dafay yomb. Kon yaa ngi jàng ngir yow nga dañtalu ci ak réer ak itam nga bañ a réeral kenn. La ko ñetteel mooy nga bokk ci ñi nga xam ne ñooy dundal xam-xam, ñi nga xam ne porté nañu xam-xam ci seen dënn, xam-xam des ci. Ndax su fekkoon ne kenn jàngatu ko, kon ña ko jot a xam buñ faatoo xam-xam dafay raaf. Waaye nag nga jàng bokk ci ñi ko taawwaat tëye ko ci kaw suuf. Bi ko ñeenteel nag dara ëpp ko ci solo te mooy jëfe la nga xam. Kon nee na nga jàng te sellal pas-pasum njàng mi, te sellal gi mooy ñeent yi rek tax laa jàng. Moo tax ma ne suma bi ixlaasin bi xalbin mutmainin, dégg nga. Ah, wa bi mulazamati darsi, wa bi mulazamati darsin, nee na ak nga taqoog njàng mi itam. Dafa bëgg booy jàng itam nga def ci taqoog njàng mi, maanaam foo toll ngay muraajaa, dégg nga. Maanaam fii ngeen ñëw nii fi mu ne bérébu jël bind rek la, da ngeen di jël dars, waaye njàng moom mooy bu ngeen ñibbee ba ci seen kër ngeen tegaat leçon yi xool ko bu baax a baax. Kon njàng nee na faaw rek ngay def muraajaa di ko toppaat bu baax. Wa waran ak sàmm itam, nee na sàmm bokk na ci li lay dimbali ci xam-xam, ndax xam-xam xel moo koy téye. Waaw, xel mooy li nga xam ne mooy mémoriser mbir yi ci yow ba mu nekk ci sa bopp. Su ko defee xel moomu nag mu leer, bu leeree day tax mu gën a mën a capter mbir yi bu baax a baax a baax. Kon nag il faut nga seetal xel mi, te loolu mooy sàmm ba lépp lu dëpp wut a ngërëmal yàlla doo ko di xool ci say bët, doo ko déglu ci say nopp, doo ko wax ci sa làmmiñ. Su ko defee loolu mooy tax xel mi leer, ndax lépp luy lëndëm léegi dootu egsi ci moom, ndax xoolatoo ko, waxatoo ko, te itam déglootoo ko. Su ko defee xel mi bu leeree nag muy jàpp mbir yi daf koy yomb lool. Kon sàmm bokk na ci li dimbali nit ki ci xam-xam. Wa qillati naw mi ak nga néewal tam ay nelaw. Xam nga nelaw yu bari moom baaxul, teewul sax nit ki moom faaw mu nelaw, ndax nelaw mënta ñàkk. Soo ko ñàkkee def ba mu yàgg sax, bu yàggee mën na laa indil wéradi, mën naa laal sa xel. Kon ñàkk nelaw moom waxuñ ko kenn, waaye nelaw yu bari itam santuñ ko kenn. Nelaw moom bokk na ci lim la gën a lore sax mooy yaa ngi wàññi sa dund lool. Yaa ngi wàññi lool sa dund, ndax da ngay bàyyi xel ne bu fekkoon ne tey da ngaa reer rek daal di tëdd ba suba nga daal di jóg, Bàyyil xel ne daanaka sa genn wàllu bés gi danga koo neenal, ndax fi nga reer tëdd ba fi nga yeewoo suba, xamal ne mooy fi nga xëy woon teg sa kaasum ndékki ak fi nga tooge di reer. Waxtu wi fi mu ne noonu la toll, maanaam ni bëccëg gi toll rek fi mu ne noonu la guddi gi toll. Guddi gi day gàtt ci yow rek ndax dangaa nelaw yeewu gis bët set. Bu ko defee mu mel ne diir bu gàtt la, fekk diir bu gudd gudd la boo xam ne xajaloon man lu bari xajoon na fi. Ndax ma nga toll ne ba nga ndékkee ba bi ngay reer, lu bari rek xajoon na foofu. Jàngaat fi alquran ju bari te yàlla tax xaj na fi, jàng fi xasida xaj na fi, toppaat say téere xaj na fi, julli fi, naafile fi, yooyu yëpp rek xaj na fi. Kon guddi gi maanaam gàttul nii, dafa tolloog boo ko nelawee rek mu gàtt. Waaye su fekkee jamono bu ne nga jeexal guddi gi yëpp ci nelaw sax, fi ne kon yow daanaka sa dund gi li nga ciy jariñu day néew lool. Daanaka day mel ni bis bu ne genn wàll ga rek nga am. Kon niiwal nelaw bokk na ci liy dimbali nit ki ci sàkku xam-xam. Wa xillati shabaa, ak niiwal ab reggaay itam, nga bañ a def jamono boo toll rek ngay regg, ak jamono boo toll rek ngay màndi, nga xam ne doo mar, doo nangoo mar, doo xiif. Kooku boo ko def sam xel day fatt, loolu day fatt am xel. Fi mu ne bi nga xëyee nii di jàng sax, su fekkee dangaa xëy rek daal di ndékki ndékki lu dëgër noonu, naan ba ndox mu sedd ba sa biir fees nii, fi mu ne du yem ak ki nga xam ne dafa xëy naan kafe daal di ubbiku noonu rek, wala bu fekkee jëfandiku itam mu def lu yem, kooku moo lay gën a kii am xel nii tuuti. Kon lekk ba suur ak naan ba màndi moom day fatt am xel, ne loolu nga moytu ko. Kon fa dum nga sax nag ala dar si ci njàng mi. Nee na njàng moom nang ci sax ma ab takraar, nga boole ko di baamoo bu baax li nga jàngoon fii maa ci lépp loo xam ne rek xaratahu jàngoon nga ko, bul bàyyi dara. Téere yi nga jàng ba paas yu yëpp na nga koy toppaat bilaa idbaarin, ci lu dul ak dëdd. Bul def téere boo jeexal rek amutoo ci soxla, loolu ëpp naa def. Boo ko defee rek daanaka njàng mi du am solo. Waxaali fi nee na ngay wuuteeg bu baax an naf sa bakkan bi itam, nee na sa bakkan na ngay wuuteeg moom, boo ko toppee rek doo am li nga bëgg, ndax moom daa tàyyel. Bakkan dafa tàyyel, boo ko toppee rek li nga bëgg dëgg doo ko am. Moo tax mu ne fa inna nafsa, ndaka bakkan bi, amaaratun ab digle waa kon la bi maa ci loo xam ne ye juru day ñoddi al xabsa xabsa am tëj. Nee na bakkan moom jamono ba daf lay ñoddi rek ci loo xam ne daf lay gën a dij ci suuf. Bakkan jamono bu nekk daf lay ñoddi di la jëme ci loo xam ne daf lay gën a dij ci suuf. Kon nee na nga ko moytu bu baax. Noonu mu ko waxee rek, mu ne kon sa bakkan moom foo toll rek del juyoog moom, te xam ne moom dafa tàyyel, soo ko toppee li nga bëgg doo ko mën a am. Moom daanaka lim lay woo lépp rek du la amal njariñ. Mu ne waqalil na nga néewal itam ruqaada yaandoor, mooy nelaw rek sartaagal të jóg, ëpp naa def. Faariq na nga tàqali ko alkasala tàyyel. Nee na tàyyel it dee ko jëm di dindi ci sa bopp, tàyyel moom ku ko def doo am dara. Waqalil na nga néewal arraxata am nooflaay. Nee na nooflaay moom it amut solo ci ku bëgg xam-xam, te loolu mooy ak jot. Ak jot moom bul ko sax yittewoo. Sëriñ Bay Jaxate wax na ko radiyallahu anhu, nee na bul bari ak jot, ku bari ak jot kenn la du jot te ñépp koy jot. Wax na dëgg, bul bari ak jot, ku bari ak jot kenn la du jot te ñépp koy jot. Dem na ba ne sax ku bari ak jot foo ko gisee bët nee la la téppét saytaane sàngoog. Nee na ku bari jot nii fu di wëndëng wëndëng rek daanaka saytaane day laxasu ci moom. Moo tax mu ne saytaane sàngoog. Daan ne ku bari jot nag dee ko dawam xel, bu ko dawee xel, koo dawee ay xel mu sànni la aw yat. Mooy nit ki moom bu fekkee dafa jot, dafa bari jot te yow amoo jot, bu dikkee maslaal ak moom naxtaan ko ba bañ a jël sa temps rek. Waaw, am na koo xam ne yëgul lu gaal gi riir, moom yëgul ne waxtoom wi lu seer la, mu jéem ko fonk tàbbal ko ci lu baax, day xëy di dox ak a wax rek. Bu wëndeeloo ba daana ci sa kaw nag yow bu mu yàq li ngay def, xëy na nit sax danga ko jox war mu joo xam ne am na yooyu doo ko mën a wax, waaye nag nga ne ci li nga ne rek, bu waxee fukki baat yow nga wax ko benn baat, bu yàggee rek mu ne ma jàll kër diw. Su ko defee boo def lay noppal rek. Mu ne xasir na nga gàttal itam al amalam mébét yi, bëgg-bëgg yu bari nee na da lay lëjal, baaxut. Mébét yi moom da nga koy gàttal, boo bëggee xam-xam faaw nga def xam-xam rek di sa yitte. Waalam xamal ne bi an na man ndaka koo xam ne aba bañ na ataalluma xamlu ga waxta sibaahu ci waxtu ndawam, zayulaaqi dana dajeeg na daman rëccite. Nee na képp koo xam ne bi mu nekkee xale war a jàng nanguwut a jàng, jël jotam googu def ko ci leneen, bu màggee dana ko rëcc lool, ndax lam bëggoon ci xam-xam dëgg-dëgg du ko mën a am. Moo tax is ngir kullu man képp koo xam ne lam yetta baadara gaawantuwut lil ulumi jëm ci xam-xam, maa tafarruqi ànd ak fiix ga laxaa ñeel ko, xablal humumi njëkk soxla ya, falaa yenaalu du mën a am xaaliban ci la gën a not. Nee na du mën a am matloo boo càkkutéefam minhu ca xam-xam ba.
Nga xam ne walay sa yaxtawi déet muy làq marhubahu xemim teefam dëgg-dëgg. Ne képp ku gaawantuwul daal jàng ci bi muy ndaw, nga xam ne am na jot tafarox mooy boobu féex na, amul soxna ba ay soxla yi àdduna yu bari tege ci kawam, lu bari waru ko, am na jotug lu bari mu mën koo def, mu profité ci waxtu woowu njëkk soxla yi àdduna yi dal ci kawam. Ñu ne ku deful noonu nag ba nekk magum jëm bëgg a jàng, da nga sonn te nga xam la nga bëgg a xam dëgg-dëgg dana jafe, ndax da nga koo ñàkkoon a def ca waxtu wam jàppandee. Fi mu ne àdduna ñu bari yiwun ci, da ngay sax léeg-léeg ko naan léegi naa def nii rek bu ci kanam ba ma gën a nàngam, bu ko defee nàngam ba ma gën a am jot. Fi mu ne jot moom xamal ne doo ko mas a gën a am, waaw, bis bu set da ngay gën a ñàkk jot. Li des ci sa dund lépp nag laa wax de, fii nga tàmbalee ba ba ngay faatu, gëmal ne bis bu set da ngay gën a ñàkk jot. Su fekkee doon nga ko nar a mel na nga war a mel, xamal ne bis bu set da ngay gën a ñàkk jot. Moo tax koo dégg ma naan bu ko defee bu ma demee ba gën a am jot nag nàngam, xamal ne fi mu ne réer na, jot doo ko gën a am. Kon foo toll rek defal li nga war a def. Mu ne is ngir ma daxoo tagg nan taalluma sixaari, xamlu ndaw, xamlu koo xam ne lim xamlu daf koo xamlu ci bi muy nekk xale, bi kaw nii ci nekkam ka naq si mu mel ne koo xam ne rek dafa rëdd, dafa bind fil axjaari ci ay doj. Nee na xamlu xale ni muy saxe ci mémoire am, ci xelam ba nga xam ne da ko gaaw a fàtte, dañu ko misaale ku bind ci doju tooy. Boo duggee ci armeel yi, haza xabru yi ngay gis yëpp ñu bind ko nga mën koo liir, dafa nekkoon doj woo xam ne dañ ko ci bindoon ci ciment ba ba muy tooy. Moo tax ba mu woowee ngelaw du ko fa jële, taw du ko fa jële, naaj du ko fa jële. Moo tax bind ci doj wu tooy mu wowaale ko daf fay sax. Nee na njàngum xale nag moom moo mel noonu. Wa shabbahu ñu nuróole nag taallumal kibaari, xamlu mag ki dem ba nekk mag di jàng, dañ ko nuróoleeg bilkat bi ci bind fawqal maa yi ci kaw ndox, fil asaari ci jeexit ja. Nee na mag muy jàng daa mel ni kuy bind ci kawam ndox rek, loo romb rek mu far, loo romb rek dafay daal di far. Kon jàng bi ngay nekk ndaw moo gën. Ndaw gi nag mooy fii ngeen toll nii rek, jublu ci xalel yu ndaw yi nii, mooy fii ngeen toll nii. Mag itam jublu ci fi mu ne grand yi nii ba léegi, maanaam liñ tuddee grand chab bu dëgër yi ba léegi ku yor xel ku mën a jàng la. Fi ne mag gim naan danga ci boo ci eggee dootoo mën a jàng, fi mu ne mooy nga dem ba am ay 50 at ak 60 at wala 45 at jëm kaw door a bëgg a jàng. Boo demee université ñu ngi fay fekk ci bari ay mag lañ, te teewul ba léegi ñu yor mémoire yu baax di jàng. Kon ba tey kooku taxul mu doon mag mi ñuy wax. Te bu ko waxee bu eggee ci saraa bi sax da nga ko yëg, ndax da nga dégg maanaam bu demee ba xel nopp yi neexatul, bët yi neexatul, xol bi neexatul, man day jàng, xam nga kooku mag la. Mu ne yaani lim jublu ci loolu annahu naka moom ya amura ko daf lay digal rek ba an laa tatruka ci nga bañ a bàyyi at-ta'alluma xam lu yow man ci benn bis minal ayaami ci bis yi, ndax fa innal ilma naka xam-xam xayaatul qalbi mooy dundu xol, wa jalaawul xamaata mooy wuññi ak ngumba, gumba ak ñàkk xam, wa nuuru nafsi te mooy leerug jëmm ji itam, kama xila ni ko ñu ko waxe. Al ilmu fihi xayaatun lil qulubi kama taxya al bilaadu isa ma massaha al mataru. Nee na al ilmu xam-xam fii nekk na ci moom xayaatun ak dund lil qulubi ñeel xol yi. Nee na xam-xam dafay dundal xol, kama taxyaa ndiki muy dunde al bilaadu réew yi isa ma massaha ndéem laal na ko almataru taw bi. Nee na pàkki suuf yi daal su asamaan tawee, su taw ndox bàyyi ko ci kaw wàcc ci suuf, ni nga xamee ne ni la suuf si dunde daal di naat daal di génnee gàncax. Nee na xam-xam bu tàbbee ci xol tam noonu la koy def, daf koy dundal lool. Mu ne xam-xam ak dund ngi ci gu am solo ñeel xol yi, ni nga xamee ne pàkki suuf yi noonu la ñuy dunde bu fekkee ndox laal na leen. Wal ilmu xam-xam yajulu day wuññi alama ak gumba, gumba ak ñàkk xam, xan qalbi saahibi ci xolub boroom xam-xam bi, kama yu jëlli ndiki muy feeñale, ndiki muy muree, kama yu jëlli ndiki muy muree sawaada zulmati lëndëmu guddi ga alxamaru weer wi. Nee na bu guddee te toll te fekk mu toll ci 15 fan yu njëkk yi, rawante na ak 12 fan ak 13 fan ba 14 fan. Noonu nee na guddi gi mel ngir weer wi day génn, guddi gi daal di leer naññ. Nee na lëndëm gi noonu ko weer wi tuxale, leer ak weer wi ni muy tuxale lëndëm gi, noonu itam ni la xam-xam di tuxale ak ñàkk xam ak lëndëm ci bépp xol bu mu tàbbi. Kama yu jëlli ni ki muy wuññi sawaada zulmati lëndëmu guddi ga alxamaru weer wi. Weer wi bu génnee da nga xam ne ñi ngi ci guddi, waaye du tee da ngay gis mu leer. Kon leer ak weer wi moom moo tuxal mu lëndëm gi. Nee na noonu tam ni la xam-xam di tuxale lëndëm ci biir xol bi nga xam ne daf caa tàbbi. Wa qaala ash-shaa'ir, nee na am na beneen waykat boo xam ne moom it wax na lu am njariñ ci wàllu xam-xam, ndax dafa wax ne Bil ilmi taxya qulubun qattu ma arafat min qablu mal farqu bayna al xaqi wal mayni. Wax na dëgg. Nee na bil ilmi ci xam-xam taxya lay dunde qulubun ay xol yoo xam ne ma arafat musta xam xattu mukk min qablu njëkk muy xam, njëkk xam-xam boobu di nekk ci moom xamutoon mal farqu bayna al xaqi wal mayni, maanaam lan moo tàqale dëgg ak fen, mal farqu lan moo tàqale bayna al xaq diggante dëgg wal mayni ak nar. Nee na xam-xam ci la ay xol di dund yoo xam ne xol yu lëndëm la ñu woon yu ñàkk xam, waaye bi xam-xam tàbbee ci ñoom rek maanaam da leen wuññi ci ñu mën a tàqale mbir yi, xàmmale dëgg ak lu dul dëgg. Wala ilmu xam-xam nuurun ak leer la li nafsi ñeel jëmm ji nga xam ne tastadillu day sàkkoo tegtaloo bii ci moom anil xaqaayiq ci réalité yi. Nee na xam-xam dana def ak leer ci jëmmi nit ki boo xam ne day mel ne làmp boo xam ne moo koy niital ci lay tegtaloo ba lenn lu ci nekk muy xàmme la ciy dëgg ak la ci dul dëgg. Misla nuuri kem leer ga lay doon lil ayni ñeel bët. Ni nga xamee ne ni la leer jant ba leeru weer ba leeru làmp wala sondeel di leerale bëtu doomu aadama ba mu mën a gis, noonu la xam-xam di leerale nit ki ba mu xam fi muy teg tànkam. Ndax sa bët fi mu nekk nii gisul, sa peru bët tekkiwul ne moo am ak leer di gis. Sa bët dañ koy niital rek mu door a gis. Bët jant daf lay niital nga gis, su guddee weer wi leer leer daal lay niital nga gis, wala ñu taal lampe bi daal lay niital nga gis, waaye du ceeg ni jëmmi gis gi sa bët moom moo ko amee. Pour loolu leer la fi mu nekk nii, bu fekkoon ne da nga nekk ci néeg ci jamono boo xam ne guddi la, nga xam ne yow sax gëmmoo daa yaa ngi nii di xool gëmmoo, waaye su fekkee courant amul, weer wi leerul, dara tëkkul, fi mu ne doo gis dara. Mën ngaa xulli say bët ba mu sës, waaye du tax nga gis dara. Kon bët moom gisul, ci leerug jàmbur ci lay gisee, dañ koy niital mu gis. Fi mu ne jant bi moo ñu niital ci jamono bii ñuy gis, bu guddee ñu jëfandikoo làmp wala sondel wala weer wi ngir mën a gis. Kon nee na noonu nga xam ne ni la leer di dikkee niital la bët ba bët mën a gis, xam-xam su nekkee ci nit ki noonu la koy niitale ba mu xam fi muy teg tànkam. Mu ne wa annahu ndaka moom yuallimu ko daf lay xamal rek ne bi anna naasa ndek nit ñi innama yatawaafatoon ndaka la nga xam ne ca la ñuy rawantee wala ñu koy ëppalante wala ñu koy gënantee, moom daal bil ilmi nekk na ci xam wa diine ak jëfe la nga xam, mooy xam ak jëfe ji mu doon wax rek. Nee na xam ak jëfe daal ku gën moroomam ci la ko gëne, kuy ëppalante it nee na loolu rek jara ëppalante. Moo tax ma ne wa bihi ci xam-xam ak jëfe sax yu faddalu lay gëne man képp koo xam ne fuddile gën a lef na ko. Nee na kun ne moo gën, bu gëm nga dee dëgg rek ci xam ak jëfe rek la gëne ko mu gën, waaye laa min jihatil ansaabi du ci wàllu askan déet mu koy gëne ci wàllu askan li abin ñel baay bu baax wa ummin wala ndey ju baax, te fekk moom baaxul, subaa du ko amal njariñ. Baay bu baax baax na lool ak ndey ju baax, ndax dafay tax baax jàppande ci yow, day tax boo bëggoon a baax baax yomb ci yow. Su fekkoon nit ki dafa bàyyi ko ci ay awliyaw nit yàlla yu sell, bu fekkoon ne ñoom ñoo ko jur, deretam dafay disponible ci mu mën a nekk nit ku baax, maanaam boo jógee bëgg a baax daf koy yomb. Waaye taxul nag ne day toog rek daal di baax nag, maanaam tekkiwul ne day tax rek mu daal di baax noonu, maanaam day jéem a orienté boppam ci njub, wala zina htadaw saadahum hudan, su ko defee suñu borom dool li ko jub mu tege ci yoon, jëf la ay waajuram doon jëf ngir mën a baax. Kon jàppandalu mbaax la, waaye tekkiwul ne moom lool rek day tax nga daal di gën kenn. Kama qaala ndik mu ko waxee aliyun sayidina Ali karamallahu wajha, karama yàlla na dollee teral allahu yàlla wajhahu xar kanamam, moom sayidina Ali daa waxoon ne daf ne annaasu min jihati tamsili akfaaw abuhuma aadamu wal ummu xawaahu. Wax na dëgg, nee na annaasu nit ñi daal min jihati tamsili ci wàllu misaal, boo ko doon misaal day mel ne rek ñoom ñëpp akfaawun ay nawle lañ, ndax abuhum seen baay benn rek la aadamu te mooy aadama, wal ummu seen yaay itam xawaaw mooy xawaa. Nee na ñëpp rek ñoo bokk aadama ak xawaa. Foofu nag nee na boo ciy xool day mel ni kon ay nawle lañ. Kon fa ca kenn di gën a kenn rek mooy mbaax ak ragal yàlla, te loolu la alquran wax, inna akramakum indallahi atqaakum, ka gën a tedd fi yéen fa tedd amee njariñ muy fa sun borom, ka fa gën a tedd ci yéen gën faa baax mooy ku la gën a ragal yàlla. Waaye booy xool ci wàllu askan moom, ku ne la séquma yow leen nit bu ngeen toppante ci aadama rek ngeen di sës ak xawaa. Kon léegi daanaka li leen di tàqale jikko rek la ak mbaax ak ragal yàlla. Mu ne fa in atayta bu fekkee da nga dikkee bi faxrin ci ndamu min sawi xasabin ci wàllu askan, bu fekkoon ne da ngay namu rek ngir te la ngay namu lépp nga teg ko ci askan bu baax rek, Kon xamal ne ndamonte googee ñooñee di ndamante daal yu faaxiru na la ñuy ndamante, nañ xam ne subaa ña ngay damon la ñuy ndamonte bii ci moom. Nee na fa tiinu mooy ban wal maaw ak ndox. Maanaam yu faaxiru na danañu ndamante ci loo xam ne ban ak ndox rek la. Maanaam yu faaxiru na bii loolee nga xam ne ca la ñuy ndamante, nee na fa tiinu wal maa ban ak ndox rek la. Ndax ban ak ndox boobu mooy bi nga xam ne ci la suñ borom amale woon suñ maam Aadama, te Aadama moomee ca la Xawaa bàyyi ko, Aadama ak Xawaa jaam ñëpp bàyyi ko ci. Kon kuy ndamu ci deret moom ci ban ak suuf rek lay ndamu. Te sax nag mal faxru déet ndam illa li ahlil ilmi, ndare mu ñeel borom xam-xam yi. Te nee na sax bu amoon ñi war a ndamu kon danaan mooy ñi am xam-xam te ragal Yàlla. Ndax innahum ñooñu wér ni na ñoom adillaawun ay tegtal lañ, ay gidd lañ yoo xam ne dañuy tegtale xalal huda ci njub. Ku ñuy tegtal li man ñeel képp koo xam ne istahda sàkku naa tegtalu. Nee na borom xam-xam yi ñooy ñi nga xam ne ñoom dañoo nekk ci njub di ci woo jaami Yàlla yépp. Daal ne bu fekkoon ne kon am nañu war a ndamu sax ñooñu la, te ñooñu sax ndamu waru leen ba tey. Wa qadru kulli imrin darajey bépp sem nag maa mooy la nga xam ne kaana nekk na yuxsinuhu di ko rafetal. Nee na kenn ku ne bëgg ba bëggee xam ne darajaam toll rek na xool lu baaxam nan la toll, nan la def ak boroomam ci diggante jëfe ndigal ak bàyyi tere. Kon kenn ku ne darajaam ci wàllu Yàlla nee na maa kaana yuxsinuhu rek kem na jëfam ju baax toll, ndax man amila saalihan fa li nafsihi. Fal jaahiluuna way réer ñi nag aadaawun ay noon lañu li ahlil ilmi ñeel borom xam-xam yi. Nee na ñi réer nag baaxoo nañoo noonoo ñi am xam-xam, ndax ñaare dañ dul faral di mën a déggoo. Ñaare li ci ëpp rek dañ mën nañ leen di noonoo lool, di leen weddeeg yu mel noonu ngir ñàkk xam. Moo tax sax alxuraan ne bu ngeen dee wax ak ñoom daanaka bu ngeen yeboo wax jàmm rek. Wa isaa xaatabahumul jaahiluun moom qaalu salaaman. Daani fa fus na nga texe bi ilmin ci xam-xam, taash kon da nga dund xayyan ak dund bi ci moom abadan ba faaw. Nee na texel fexeel ba làq ndam ci xam-xam rek. Nee na soo ko defee ci ngay dunde dund gu sax, ci ngay faatu ba noppi mel ni ku faatuwul. Moo tax mu ne annaasu nit ñi mawtaa way faatu lañ, waaye wa ahlul ilmi borom xam-xam yi mu ahyaun way dund lañ. Nee na mbooloo buñ faatu woon dee, ñi ci dul boroomi xam-xam man nga ne dee nañ te seen mbir dagg na dee nañ, waaye ñi ci doonoon ay boroomi xam-xam yu ragal Yàlla kat nee na faatu nañ, waaye mel na ne ba tey ñi ngi dund, ndax dañ fay bàyyi ay jëf yu baax yoo xam ne ba tey ay nit a nga ca téye di ci jariñu, yiwoo di leen fekk fa ñu nekk, mu mel nañoo dellusi woon jamono di ko def. Moo tax ma ne annaasu mawta waaye wa ahlul ilmi ahyaun. Wa annahu wér na ne moom yuallimu ko daf lay xamal rek ci ne bi annama yu'inu ndaka la nga xam ne mooy dimbali ala taallumi ci sàkku xam-xam, wa yusaxila tey yombal sabilahu yoonu xam-xam, an tatawarraa nee na mooy nga sàmm. Nee na li lay dimbali ci ngir nga mën a am xam-xam, di la yombalal yoonu xam-xam, nee na mooy nga sàmm. Waxoon naa ko léegi, sàmm say bët ci lépp lu neexul Yàlla, sàmm say nopp ci lépp lu neexul Yàlla, sàmm sa làmmiñ ci lépp lu neexul Yàlla. Su ko defee xel day daal di ñoŋ, ndax porte yooyu ci lay jële te lu baax rek fay bàyyi ko. Su ko defee xel day leer, day mën a jàpp lu baree baree bari. Daane kon na nga sàmm fi ilmika ci sab xam-xam itam ci li te loo ci xam nga jëfe ko. Wa tatlubuhu nga sàkku ko it lillahi ngir Yàlla, waxoon nañ ko Yàlla tax nga di ko sàkku. Wa qillatu nawmi ak nga niiwal ay nelaw, wa qillatu shabahi niiwal ab reggaay, wa mulazamatu darsi ak taqoog di jàng, kama xiila ni ko ñu ko waxe. Kon loolu lépp saraawoon nañ ko ci ginnaaw. Mun yaa taalibal ilmi yow aji sàkku ji xam-xam, baadiri na nga gaawe alwara sàmm, boo bàyyinte nga faccanteeg naw ma nelaw, wax jur te nga togg tongu, tongu mooy nga sori ashiban regg. Neen yow miy sàkku xam-xam daal na nga gaawantu nga sàmm lool ngir xam-xam yomb la. Na nga sori nelaw yu bari, na nga sori tam ab reggaay, ndax yooyu daf lay gàllankoor, day fatt xel. Dégg nga? Mu ne waqbal na nga dëgmal rek ala dars ci njàng mi, wa kasarati takraari te nga bari looy baamu li nga jàngoon, wa xaalifa nafsa ngay juyonteeg sa bakkan bañ koy topp ci tàyyel gim lay woo fii daalika ci loolu. Bakkan daf lay tàyyel loo lool, man ngaa dem toog di liir say leçon, di jàng di toppaat, mu jekki-jekki tuur la ngëmment loo xam ne da ngay defee ne ci dëgg-dëgg ngëmment moo ñëw te fekk du ngëmment. Soo tugul ubboon téere yi léegi rek ma daal lay woo ci télé bi baa ca gaaram place ba, mel ne du yow yaa doon jeyoo. Waaw, su ko defee yëpp da nga koy xam, bakkan moo mel noonu. Ci li nga nekk lay wane tayel ba nga bàyyi ko rek, waaye boo demee ci loo xam ne ak neen la day mel ne dara jotu ko. Kon nee na wa xaalifi nafsa fi dalik kama qila, lu mu wax kama qila, mu ne daf ne xaliliya laa taksil wala tuxmil dars wala tuti tawan fi batalatiha nafs.
Wax nga dëgg. Mu ne waqbal, na nga dëgmal rek xala darsi ci njàng mi, laa tufaariquhu, bul tàqaliko ak moom, na ngay toppaat foo toll. Xamal ne fal ilmu xam-xam bi dars ci yàgg jàng xaama lay saxe, warta faxata ci lay yëkkatikoo itam. Li ngay jàng mel ne da nga koo të xam sax, nee na bu mu tax nga bàyyi, jàngal rek. Da ngay jékki-jékki rek daal di xam lépp. Da ngay jékki-jékki daan léegi de lii sax ni mu yombe ndeke mënuma ko woon a xam. Da ngay jékki-jékki rek muy leer ci yow di leer. Moo tax bul bàyyi, del jàng rek. Ko bi àndaka ndaka yow laa budd mënta ñàkk laaka ñeel la mina dars ci ngay jàng, wa kasarati takraar ak bare ak baamu, wa xaalifi na nga juyonteeg an naf sa bakkan bi fi daalika ci loolu, te ne na ngay soreek sa bakkan di ko bañ di topp. Bakkan dafay tàyyal, kama qiila ni ko mu ko waxe. Lu mu wax daf ne: xalili ya laa taksil wala tuhmili dars wala tu'ti tawan fi batalatiha nafs. Xalili ya, mu ne yow sama xarit, laa taksil, bul tàyyal, wala tuhmil, te bul négliger a dars njàng mi, wala tu'ti, bul jox tawan ci sa coobarewu bi fii ba an nafs sa bakkan bi fii batalatiha ci tàyyalam. Ne bakkan bi bu mu waneeg tàyyal rek nga ko ciy topp daal di bàyyindi ko yow itam topp ko, déedéet. Bari na léegi lu muy woote te du doon dëgg ci moom. Dee ko jéem di notti def mujahada ngir jàng. Wala tatruk, bul bàyyi mukk at takraara baamu fii maa ci la nga xam ne xafistuhu mokkal nga ko. Ne la nga jàng ba romb ko sax bul dañ mukk ci di ko baamu, di ko toppaat ngir nga gën koy xam. Wa man taraka, ku bàyyi at takraara baamu kat, laa budd mënta ñàkk an yenn saa ci mu fàtte. Nee na baamu moom ku ko noppee def rek daal di yomb fàtte. Faaw la nga xam ba mokkal ko sax da ngay dëkk ci di ko baamu, soo ko deful rek da ngay yomb fëtt. Man taraka takraar, ku bàyyee baamu rek laa budd mënta ñàkk an yenn saa mu fàtte. Wa bi an na man ndaka koo xam ne lam yu baadir gaawantuwul nag attaalluma xamlu ga waaye tafaraxa te muy féex laxoo ñeel ko fi sibaax ci ndawam, kooku nee nañ xalla ay yanaa la néewaana mu mën a am matlubuhu càkkutéefam dëgg-dëgg minhu ca xam-xam ba, wa yu xasila ak muy amalit minhu ca xam-xam ba marxoobuhu xemimteefam dëgg-dëgg. Loolu daf koy saraa rek, waxoon nañ ko ci ginnaaw. Ne ne kon ki góorgóorluwul daal ci bi muy xale jéem a jàng, bàyyi ba nekk mag door a bëgg naan day jàng, nee na mu am lam soxla dëgg-dëgg ci xam-xam ba ñaare dana ko jafe, ndax daf ko sàggane ci waxtu wa nga xam ne ci la ko gënoon a jàppandi te itam defu ko. Mën nañoo taxaw foofu itam.